Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Cheikh Oumar Diagne lañ koy dooree. Gannaaw buñ ko wóoloo ca bërëbu sûreté urbaine bu Ndakaaru Njaay nag, daal nañ koy placé en garde à vue. Liñ koy toppee nag jamono bii rek moom moo daal diffusion de fausses nouvelles et calomnie, maanaam daal joxe ay xibaar yoo xamante ni wérul. Moom itam nag daal ci assistance bu nga xamante ni nag avocat am daal na ko assisté daal nag li mu wax enquêteurs yi daal moom moo di nag Ousmane Sonko daal itam nag moom moo di nag responsable bu njëkk ci li nga xamante ni nag moom moo xewoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay, itam nag ci yëngu-yëngu yoo xam ne daal amoon na diggante étudiants yi ak itam sax ña nga xamante ni ñoo tax nag ba itam nag bakkan daal di ciy rot. Moom Cheikh Oumar Diagne nag itam nag jamono bi daal sax gannaaw nag bi nga ko placé en garde à vue, li xibaar yi itam nag xam daal nag moo di bu ñu mëntu sax nag altine lañ ko itam nag nar yóbbu ci kanamu ki nga xamante ni moom moo di procureur de la République foofee nekk ci kanamu tribunal bu Ndakaaru Njaay. Uteeg nag mbokk yi la nga xamante ni loolu la Cheikh Oumar Diagne def nag, ki nga xamante ni moom moo di maître Moussa Diop daal neen sax daal moom nag demul wuy ji nag ci ab convocation bu nga xamante ni nag dañ ko itam nag convoqué woon nag démb foofee ne ci bërëbu sûreté urbaine bu itam nag Ndakaaru Njaay. Moom nag sax gannaaw daal ay kaddu ya nga xamante ni daf koy nag yëkkatu nag itam nag ci benn émission daal joxoñ baaraamu tuuma ki nag ilimaanu joriñ yi. Xibaar yi xam ne nag moo daal nag démb daal ñu ngi ko doon xaar foofee ne ca bërëbu sûreté urbaine, waaye nag ñëwul. Waaye itam daal nag bu ñu moytu daal nag mbokk yi itam nag fu ñuy mujjee moom daal nag moo daal di koy jëli mu nekk ngir itam nag mu dem wuy nag la nga xamante ni moom moo di convocation boobee ne. Ba tey rek mbokk yi, ci mbirum ki nga xamante ni nag moom moo di maître Moussa Diop nag, kii di Abdou Rahim Kébé moom itam nag daan nay déposé nag ab plainte ci ndodd ki nga xamante ni moo di maître Moussa Diop daal ci itam nag ay kaddu yu ñagas yu nga xamante ni daf ko daal di nag tuumaal. Loolee moo waral daal nag moom Abdou Rahim Kébé nag li mu xam ne daal moo di nag itam nag defar nag porte plainte nag kii di itam nag Moussa Diop nag di ko toppee sax mbirum daal injure publique ak itam sax diffamation, waaye itam nag mbirum diffusion de fausses nouvelles. Itam nag ñuy xaaran daal nag mbirum mbokk yi ana itam nag fan lay daal di mujjee itam nag ci kanamu attekat yi. Mbokk yi itam rek ñu àdduna ci itam nag ab lakk-lakk bu nga xam ne nag démb ci aljuma gi daal di am ci village bu ñu naan Mbogel Dikori, donte nag benn bakkan itam nag rot daal nag mbokk yi daal neen saa nag am na ay jur yu nga xamante ni nag seen bakkan daan ne rot ci li nga xamante ni nag moom moo di lakk-lakk boobee nag itam nag mbokk yi daal ay itam nag dund yu nga xamante ni daal nag mbokk yi lépp itam dafa daal di ànd ak la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne. Ci itam nag gannaaw boobu sax nag lañ daal di woo élément wu sapeur-pompier nag ngir ñu sax daal maîtriser nag la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Jamono bii nag mbokk yi ñuy wax ak yéen daal nag amaguñu benn yoon nag itam nag ay xibaar ci dëkk-dëkk nag la nga xamante ni moo daal di war a nag lii di jéye joojee ne. Beneen jéye itam nag mbokk yi daal di am foofee ne ca diwaanu Kédougou, ñeel nag itam nag faatub daal benn xale bu nga xamante ni daal nag mi ngi dëkk ca quartier Pasteur Butler nekk ci diwaanu Kédougou. Xale bi nag itam toll daal ci 2 at daal neen saa daal moom nag moo daal nag dugg ci ab teen nag di wëkkituru Fatou Camara nag toll ci 2 at. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal neen saa daal nag moom ak ay xale yu nga xamante ni toll nañ diggante 2 at jàpp 6 at nag ñu ñoo duggoon nag ci benn bërëb bu nga xamante ni daal daanaka sax kenn clôturé ko, waaye nag amoon na sax ab teen. Noonu itam daal nag la xale bi nag tëmbee ci li nga xamante ni nag moo di teen bi ba sax ñu daal di koy yëgal ña nga xamante ni nag ñoo di askan wi itam nag daal di ñëw def ko saw mbir mi. Moom xale bi nag néewam sax yóbbu na ko nag ci itam nag morgue bu l'hôpital Amath Dansokho bi nga xamante ni moo nekk ci diwaanu itam nag Kédougou. Jamono bi nag ñoom tax nag daanañu ibbi ab l'enquête nag ci situation boobu nga xamante ni nag moo daal di am foofee ne ci diwaanu Kédougou. Bokk yi itam rek ñu adré ci li nga xamante ni moom moo di wàccaayu défilé bii di 4 avril nag war a am ci diwaanu Thiès kaay. Gannaaw nag bi nga xamante ni moom maire de la ville de Thiès di Babacar Diop nag demoon na ba ñu recevoir ko foofee ne ca palais de la République nag bi leen daal mbokk yi ñetti maire yi nga xamante ni nag ñoom ñoo ŋànk ñetti communes yi nekk nag ci diwaanu Thiès kaay ñoom itam daal danañ dem nag ba itam nag jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk daal na mbokk daal nag ab daje bu nga xamante ni daal nag ñoom maire daal itam waxtaan lu bëree bëri ci ay ponk yu nga xamante ni nag dafa daal di ñeel nag ñetti commune yu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Thiès kaay. Kii itam nag wàllum infrastructure itam nag daanañ itam nag àddu daal nag ñoom waxtaan bi nga xamante ne itam nag mbokk yi daal daana ci waxtaan ak ka nga xamante ne nag moom moo di njiitu réew mi. Waaye itam nag jàpp daal nag défilé bi itam war a nekk daal ab simple défilé, waaye itam nag Thiès daal war na ci itam nag gis boppam daal lu mel ni sax yéen ci itam nag ay bërëb yoo xam ne daal nag bërëbu demukaay la mu di tali yu yàqu yi. Nekk daal nag ay tawat yu nga xamante ne nag ñoom daal nañ koy tawat ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye itam nag mbokk yi daal lépp lu nga xamante ne nag daal nay jëm itam nag ci ñëw président daal ñoom liñ sàkku rek moo daal président daanaka sax teel a ñëw fii ci diwaanu Thiès kay doon sax ngir nag mën a saafonte ak ña nga xamante ne daal ñoom ñoo di askan wi itam nag ci yéen itam nag ci itam nag njëriñ ñi nga xamante ne daal mën na am fii ci diwaanu Thiès kaay ak li ko wër. Ku itam rek ñu àddu rek ci mbirum bu doy waar wa nga xamante ne nag ci diwaanu Ndakaaru Njaay la xew ñeel daal Benn waay bu nga xamante ni nag moom sax mën nañ ko woowee comme ab naxaatekat, ndaxte moom daal neen daal da doon itam nag ciblé yenn ci ay xale yu jigéen nag woon leen ko daal nag moom daal da doon liggéey foofee ne ca bërëbu port autonome bu Ndakaaru Njaay nag di leen sax proposé nag ay contrat yoo xamante nag mbokk yi daal ay faux contrat la. Lépp itam rek mbokk yi daal ngir bëgg nag àgg seen kaw ñoom xale yu jigéen yooyu, waaye daal di ci boole itam daal mbokk yi ay xeetu njunglam yu nga xamante ni daal nag daf leen doon nag dig sax la nga xamante ne nag moo di ay tukki. Gannaaw nag ba nga xamante ni nag dem nañ saa ba daal di koy naan daal nag ki ne ko daal di nag porté plainte nag plainte boobee sax moo tax nag moom waagi nag mu ngi nañ koy nag ràññee sax ba daal di koy nag placé en garde à vue nag laata sax ñu koy yóbbu ci kanamu procureur de la République di ko toppee daal mbirum nag faux usage de faux ak itam sax nag la nga xamante ni moom moo di mbirum escroquerie. Mbokk yi, dañ koy nag tëjee rek itam nag tegi daal nag ab daje bu nga xamante ni nag ñoom ñi ngànk coalition Diomaye Président nag war nañ koo amal nag ci benn hôtel bi nga xamante ni mu ngi fi diwaan Ndakaaru Njaay. Daje boobu nag mbokk yi nag ñu ciy xaar moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag mbokk yi daal bëri itam nag loolu daal ay polémique ci ñi nga xamante ni sax nag ñoom ñoo fare parti Pastef. Ndax daal ñoom jamono bi itam rek ñu ngi ibbi itam nag seen gët di xaar nag ngir sax mën a ràññee dëgg-dëgg ani itam sax ñoom ñoo nekk daal nag di ngarale maanaam daal nag nekk ci coalition ak itam sax nag nekk ci la nga xamante ni moom moo di parti Pastef boobee ni. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag lenn la mu di ci diwaan Touba Mbacké encore bi la yoon nag ay samba boy ñoom ñoo songu benn kër. Mu nekk daal nag mbokk yi loo xamante ni ba tey mi ngi gën di fréquent ci biir réew mi, ndax keroog ci itam nag diwaanu Tivaouane lu mel noonu amoon na, waaye daal nag bi la yoon Touba la. Mbokk yi, ni mbir mi demee laa leen di bàyyi ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko dund, mbokk yi, ñu daal di expliquer mbir mi ni mu demee.
Fii daal biig ay sàcc fi ñëwoon. Buñ fi ñëwee, man yéex naa ko yëg, sama grand frère bi moo ma yee. Bi ma yee ma jóg, bi ma jógee fekk naa leen ci kër gi, ñii ni yor ay, ñenn yor ay gàndaay, ñenn yor kenn kenn moo ci yor fetal, ñenn yor jaasi. Moom biñ ko moom buntam du ko fàtte tëj, biñ ko xëccee mu génn, biñ ko xëccee mu génn ci lañ dugg ni ko loo yor, fi mu ko naan loo yor ak fi mu koy dóoree jaasi ci benn la. Moom tey moom yor na ngàndaay teg ko ci boppam, fi mu koy jëlee bay dem di ko di fayu ci foofu dafa tërëf daanu. Fi mu daanoo waa ji jël ngànnaay, jëlaale jëseem daw génn. Fi ñu génnee maire yi, même maire yi ci kër gi ak xale yi ñu ngi yuuxu, ñoom ñu taxaw ci yor di armé leen ku fi jaar man nangam taan sa ndey. Ci lañ may moom ci la wëree daw yem sama fenêtre maag sama grand frère bi, ci lañ génnee fekk gis leen ñu daw. Léegi nag ñoom ñu fi ñu dawee nag même mayga bee ci la bokkoon, moom dafa daw dem, moom fekk na tëjagut. Fa am xale yi moom yàgg ni ma waxee nag ñoom yàgg nañ, parce que xale yi ndaw yi doon football fii nee na gis nañ ay nit ci marché bi ñu taxaw, waaye boobu xale yi dañ football xamuñu xale yi fi gone la. Léegi ñoom biñu demee ba day ñibbi ñibbi ci la mayga bi desee moom di jàpp pour ñibbi këram. Foofu lañ attaqué mayga bi, moom mayga bi daw ñibbi, moom ñu dugg ci place mayga bi wéri fi gisuñu dara, ci la ñu yéeg ci kër gi.
Avant ñuy dugg ci kër gi, ñoom dañoo jéem a dugg ci boutique bi wala?
Non, boutique bi dañoo boutique bi amaguñ ci accès, parce que boutique bi moom amaguñ ci accès. Dañoo boutique bi njëkk nañ fee ñëw, waaye bi fi njëkkee ñëw yóbbu nañ fi marchandise bari, waaye xam naa dañoo tulanti si waat, njëkk nañ fee jaar jël fi walooru 2 millions nangam.
Kañ la wax?
Ba xool ñett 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 6 weer ci ginnaaw. Waaw, 6 weer ci ginnaaw jël nañ fi walooru 2 millions. Xam naa dañoo ñëwaat nag, waaye nag dafa Dañoo dajji woon ci biir, dañoo aj, dañoo yéeg ci biir.
Dañ ko dajji woon wala?
Booba buntu bi taba pareegul, foofu lañ jaaree, na taba pareegul foofu lañ jaaree, dajji ko, ubbi buntu bi, taxawal saret.
Démb nag dañ ko jéem a dajji wala?
Démb moom jotuñoo dajji. Lampe bi lañ wekk sànni ko, lampe bi ci ma teg ci buntu bi moom lañ wekk sànni ko, dindi fil gi dagg sànni ko suuf.
Ñaata nit woon la ñu woon?
Huit personnes.
Huit personnes.
Huit personnes, waaw.
Luñ yoroon, oto wala?
Nee na ñenn ñi neen saret la yoroon, ñenn ñi neen tànk la yoroon. Waaw, am nañu ne saret la yoroon, am na gisuma leen ba tey, gisuma leen moom.
Yenn xeetu ngànnaay lañ yoroon?
Nee na ñii kii nee na moom jaasi la yor, moom jaasi la ko dóor. Kii sama jarbaat bi nee na kenn ki fital la yor, tiire na sax ci biir kër gi.
Ñaata bal lañ?
Benn tiire, benn bal la tiire. Ñun mënatuñoo sàmm dara fii, amul ku fi yor te am xar, parce que fi yor lépp sàcc nañ ko, amul ku fi mën a yeew. Loo fi jël, loo fi yeew ñu jël ko. Guddeeg bëccëg dañuy wadd di yéeg di dagg sàkket yi, di même boo da ngay tëj sa néeg sa ay xar ñun dajji ko génne ko. Loolu nag kuñ ci jàppale ñu jël. Waaw, ñu ngi koy lancé appel, di ko lancé gouvernement bi, ñu dimbali ñu ci ñu kaaraange gën a yokk, kuñ ci jàppale ñu jël. Brigade bi am na fi, waaye dañoo am poste avancé. Allié lañu am poste avancé, am na ñu nekk fii, am na ñu nekk allié. Waaw, waaye brigade bi moom Touba Belel la.
Mais bi coow bi affaire yi amee tak tak, est-ce que informé ngeen ñi nekk fii?
Waaw, bi ma man maa woo ki fi nekk. Tak tak, mu ne ma maa ngi ñëw. Ci laa taal sama oto génn, dajeeg moom ci buntu bi, ma jël ko. Waaw, ci la ma ne commandant bi mi ngi jóge Touba di ñëw, ànd ak foofa, ànd ak ñeneen, ci lañ ñëw.
Mais intervention bi dafa yeex wala?
Intervention bi xaw naa, bii moom xaw naa gaaw, parce que fi ma ko woowee ak fi ma jël sama oto dem jëli ko benn la.
Kon sàcc yi yàgguñu fi?
Non, sàcc yi moom, parce que man sàcc yi, man damaa yeewu rek ñu ne ma jaar nañ ñii, waaye man moom fu mu xam yàgg na biir kër gi. Ni ma waxee biir kër gi, ni ñu waxee yàgg nañ ci kër gi, yàgg nañ ci kër gi di saagante ak nit ñi, parce que jigéen ñi dañu nañ ne ci biir seen nu mu ñëw ubbi di yuuxu, ñu ne ko génn, ñu nangam taan la, nangam nangam taan la. Gendarmerie patrouille bi du chaque jour, parfois la rek, te mën naa gëj lool. Tamit oto du amuñu oto, seen oto du fanaan, oto gendarmerie du fanaan, oto bi lay liggéey, nekkul belal. Waaw, du fanaan moom, nekkul belal, lay liggéey.
Dama tëdd ba yàgg rek, jékki-jékki dégg sama bunt ni kaccet. Fi ma dégg sama bunt ni kaccet rek, ma gis ma ne ma jóg toog ni kooku kan la. Fi ma jógee toog ni kooku kan la rek, ak bi muy agsi biir néeg bi rek benn la, ak bi muy agsi jaasi ji sama kaw rek benn la. Bi mu ne agsi, bi mu ne jaasi jëli ma loolee ba ma yëkkati di jël sama jaasi, sama ngegenaay. Bi ma ko jëlee, ma jóg rek, mu ma dàq rek moom mu daw. Ma dawee, may dóor sama jaasi, mu dal ci rideau bi, rideau bi dagg. Bi rideau bi daggee teqatal moom, fekk na may génn rideau bi teqatal ma daanu. Ci la daal ba daanu, sama jaasi wadd. Ci la ko wadd, ci la ko jël, mu daal di daw génn. Mais ay pël la, baatu pël la ma jox moom.
Fuñ la gaañee?
Fii la ma gaañ.
Dañ la foofu lañ la.
Jaasi ba, waaw, jaasi, waaw.
Dafa da nga ko yóbbu hôpital?
Waaw.
Ñoom nan lañ duggee waat ci kër gi? Nan lañ duggee ci kër gi exactement?
Dañoo yéeg fële lañ yéeg jaar ginnaaw cantine bi foofu am na ay mor yu booy teg foofu, ci moom ci mooy lañ yéeg ci cëppee bi, dindi crochet bi. Dindi ko ci lañ ko ñëw ci biti bi, dañoo ñëw ci biti bi, xool buntu biti bi, jéem ko jéem, muñu ko daje, xam naa ne ci lañ ñëw sama néeg. Xam nga sama néeg ak sama fenêtre ak buntu néeg, buntu biti bi ñoo taxaloo.
Ci kër gi?
Ah.
Biñ duggee lan lañ wax?
Man sama néeg lañ dugg kay.
Lan ngeen di sàkku léegi ci gouvernement bi ak autorité yi?
Ah, xanaa Xanaa maanaam kii nga assurance rek.
leen ko ci dëkk bi.
Waaw, moom daal fi ne sécurité bu baax bu wér daal moom, ah, aja woo nañ ko lool, ndax wax dëgg Yàlla, ndax bii mooy ñaareel bi yoon.
Ma tur bi naka la?
Man mère Dial moom yaayu Moussa.
Nan la affaire yi demee?
Affaire yi de, man daanaka man dama dul nelaw guddi, moo tax daanaka lu yëngu ci kër gi man dinaa ko yëg. Mor laa dégg bi mu dawee ba tolloog fenêtre saal ni saal jógal, sàcc yaa ngi ci kër gi te gaañ nañ ma. Ma daal di ubbi saa bunt, gone ne ma yaay bul ubbi, man leen bali ma ubbi, fekk man sax solu ma ubbi, ndax fekkoon na man 4 heures rek toujours heure boobu laa yeewu. Bu ma jógee ma daal di ni gone yi dugg leen ci biir, daal di bërëb gone yi ci biir néeg bi, leen bu leen génn, daal di dër ci bunt bi yuuxu. Léegi nag ñi ngi ma def nii pistolet bi ak lampe bi ni ma booy génn def noonu sa ndey. Man ne waaye man du ma génn, di yuuxu bi may yuuxu di yuuxu di yuuxu ba nga xam ne waa koñ bi féetee nii féetee soow ñëw nañu. Bi mu ñëwee ba dóor ñaari pistolet la kenn ki dogo bàyyi ma, ndax damaa toppoon, dama daan na ma comme ni ma def ak gone yi la def ak man. Man ne ma booy génn may def noonu sa ndey, ma ne ko man du ma génn, daal di ba max sama goro bi ak ñaari xale yi ni leen dugg leen ci biir néeg bi. Waaye bu ma yuuxu wutan, ndax kër gi booba kenn yënguwut. Sëñ Abdou daal di génn, sama borom kër, papa yi Moussa daal di génn. Bi mu génne ma ne ko yow mënoo ci dara, bàyyi rek, ndax gone yi lañ bëgg a rey, waaye dafa duggaatal ci biir. Mu daal di génn, dugg génn, dugg génne aw yatam. Léegi bi mu génnee aw yat, tasantee gone yi koñ bi ñëpp daal di dagg ñëw. Bi ñu dóoree ñaari bal baaramee dóor benn lañ dogo dem. Kii daal di engagé, bi kii engagé man leen dugal leen ko ci kër gi dem benn moom doo ba seexu naa yëwoogul, mu daw duggaat ci kër gi jël ngànnaayam génn. Bi mu génnee nag tasanteeg nit ñi ci sir kër ñu daal di dem.
Waa dëkk bi daal sonn nañ trop, mënatunoo yeew xar, mënatunoo yeewu nag, mënatunoo yeewu bëy. Ba daanaka fii ne boo ma ne la boo duggoon ci kër yi tey, kër gu ne boo fa duggoon tey doo fa fekk ñaari xar wala ñetti xar, ndax sàcc xar yi, sàcc xar yi, sàcc nañ leen bañ jeex. Léegi nag ci bitig yi lañ jublu. Bitig bii ngay gis sama doom moo ko moom. Daaw boobaak léegi war naa mat 6 mois lañ fi ñëwoon. Biñ fi ñëwee jël nañ fi ay lu war a mat daanaka 2 millions, ndax saako suukar lañ tegale ak bidon yi diw ak ceeb ak maanaam maanaam boole marchandise moo xamante ni daal meew café mu nga xam ne moo gën a fort, moom la ñu tegale ab saret ba mu fees del.
Boobu dañ ko dajjoon, kenn yëgu ko?
Dañ koo dajji, kenn yëgu ko. Dañoo xëy rek gis ko, dañoo xëy rek gis ko.
Lan ngeen ci autorité def ko, surtout gendarmerie ak yooyu noonu?
ñu topp Ah, xanaa ku ñu ci mënoon a dimbali de moom ñu am sécurité boo xamante ni bii bu guddee lu gàtt gàtt dinañ fi mën a nekk ba ay 1 heure ci guddi di wër.
Ndax buñ ko defoon tey xëy na ba ñëpp xam ne ñoom ñii ñu ngi fi ba ay 5 heures, ba ay 5 heures ñu xam ne ñoom ñii ñi ngi fi, ñi ngi escorté dëkk bi, dinañ lu fi waay yeew dina fi mën a am. Mais en tant que du loolu, fi mu ne nii kenn mënatu fee am dara.
Donc seen xel dalul ci wàllu sécurité?
Déedéet, suñu xel kay dalul moom, ndax ginnaaw yeegi ñoom bañ na ko ba dañuy yori ngànnaay, boo génnee ñu rey la. Loolu moom sécurité mënu moom mënu ko amaale sécurité.
Ah mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ñëpp ñoo ko déggandoo. Waaye daal ak lu mënti am daal, renforcer sécurité nag jot na. Waaye tamit nag mbiru contrôle ci guddi, ndax daal comme nag ñoom daanaka guddi lañuy dox ren mbokk yi, bu ñu itam na xooloon ay pexe tey jii nag mën leen maîtriser ñoom samba boy mbokk yi, dina baax loolu. Mbokk yi nag mu ngi noonu, dañuy ñëw ak yéen rek ca la nga xamante ni moom moo di seen waxtaanu koor, ndaxte maa ngi woon boobu ba léegi ci histoire yonent Yàlla Ibrahim. Xam naa nag tey jii lañ koy tëj mbokk yi nag, waaye tëj ko pàcc, ndax Ibrahim histoire am dina ñëwaat ci tabaski bi, ndaxte mbokk yi kenn mënta wax tabaski te waxoo yonent Yàlla Ibrahim, kenn mënta wax tabaski te waxoo Xaajara, waaye tamit kenn mënta wax tabaski te kenn waxul yonent Yàlla Ismail mbokk yi. Waaye nag mbokk yi daal dañuy itam nag topp rek fa nga xamante ni fa lañ yemoon démb, mu di moom yonent Yàlla Ibrahim. Ndaxte ne woon naa leen moom soxnaam di Sarata, biñ ko mayee jaam bi mu toog diir mënul am tut tànk mbokk yi, ci la ko may doomam boobu di Xaajara. Waaye nag mbokk yi, yonent Yàlla Ibrahim di continuer ci la nga xamante ni nag moom moo di wooteem ba, di wone daal amul kenn koo xamante ni dañ koy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ndaxte ne woon naa la la tax ñu jëloon ko ca dëkkam mu génn, histoire bi Namrud am digganteeg moom nettali naa leen ko. Waaye nag mbokk yi, Ibrahima nag léegi nag nekk boroom kër, ndax xam nga nga takk soxna amul doom, nga am keneen mu am doom, xam nga jigéen ñi ndeysaan mbokk yi conflit yi nga xamante ni day am seen diggante. Loolu nag dem ba daal di andi nag mbokk yi benn maanaam tiraillement entre ñaari soxnaam yi. Bu ko defee nag mbokk yi, moom mi nga xamante ni nag moom moo di Ibrahima jot ndigal ca Yàlla, mu daal di jël Xaajara daal di koy yóbbu biir Makka, ci montagne boo xam ni daanaka doo gis kenn, ci bërëb boo xam ni bu guddi jotee da ngay dégg ay till di yuuxu, da ngay dégg ay bukki di yuuxu, muy àll boo xamante ni mbokk yi Ibrahima ba mu fa àggee daal benn mbaarub der kese la fa def, jox ko sunguf moom soxnaam di Xaajara, jox ko tuuti ndox. Xaajara ne ko koy bàyyil, mu ne ko Yàlla laa lay bàyyil. Mbokk yi, xam nga nga nekk boroom kër, nga am ñaari soxna, nga jot ndigal Yàlla ne la sa soxna si yóbbu ko bërëb sàngam. Mbokk yi, Ibrahima nag yóbbu fa Xaajara. Bët set mu war a ñibbi nag, Xaajara am tristesse, ndaxte nga nekk jigéen boo xamante ni liir bu tooy xepp nga yor, liir bi mën laa jàppale ci dara, waaye tamit nga nekk ci digg àll boo xamante ni doo gis kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, njàkkare nag commencé am. Ibrahim ñibbi na, fas yéene dellu ci Saarata, waaye nag moom Xaajara yóbbal bi nga xamante ni moom la ko Ibrahim bàyyiloon daal di jeex. Guddi gi doom ji di Ismail di jooy, waaye tamit nag moom Xaajara am njàkkare, ana fan lay jëlee lu mu lekk, ana ak fan lay jëlee lu mu naan. Mbokk yi, mu yeewu naaj bi tàng jër, mu seen benn montagne. Xam nga yenn saay booy dawal oto ca sa kanam kanam, bu naaj bi tàngee 13 heures, tali bi day mel ni loo xamante ni daal mbokk yi day am ndox, mais il suffit nga agsi nag mbokk yi, da ngay xam ni kon lii du woon ndox, mais peut-être tali bi daal ak tàngoor bi. Mbokk yi nag loolu nekk daal ab benn yaakaar bu des ci Xaajara. Bu ñëwee ci montagne bii du gis ndox, mu séenaat encore beneen montagne bu séenee ndox, yaakaar ndox la, mu dem, mu def ko juróom-ñaari yoon mbokk yi. Ci juróom-ñaareelu yoon nag mbokk yi, Ismaïla nga tëdd fa mu tëdd. Yàlla yónni Jibril ne ko fi Ismaïla tëdd nag mbokk yi, balal fa teenu Zamzam. Kon yéen ñiy dégg ñu naan teenu Zamzam mbokk yi, foofu la histoire bi daal di jóge. Xaajara yaayu Ismaïl tànk ñu ndox mi naan ci ba màndi. Te nag Zamzam mbokk yi neneen secret moo nekkoon, boo ki naanee da ngay suur waaye da ngay màndi. Kon xam nga nag mbokk yi loolu lu doy waar la, ndox moo xam ni boo ko naanee da ngay suur waaye da ngay màndi.
Yonent Yàlla Ibrahima nag, mbokk yi, di jaabante diggante fa Saarata nekk ak fa Haajara nekk, mbokk yi, ba nga xamante ni nag, mbokk yi, Yàlla jox na ko itam nag histoire ne ko nag Kaaba gi dañ ci war a woote. Li tax nag, mbokk yi, ma résumé ko nii moo di tabaski, di ngeen xam dëgg-dëgg histoire Haajara, di ngeen xam dëgg-dëgg histoire Ismaïl, waaye tamit nag di ngeen xam dëgg-dëgg, mbokk yi, histoire yonent Yàlla Ibrahima. Ndax aj Màkka mi ngi, maanaam mi ngi fësee ci ñoom, ndax bi Yàlla ne Ibrahima wooteel, daf ko jox aaya boo xamante ni, mbokk yi, daf ko ne wooteel: waazin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Wooteel, te boo wootee nag nit ñi dinañ jóge fu nekk daal di lay wuy si. Mbokk yi nag, moo tax gis ngeen aj Màkka léegi li muy mel, yal nañ fa Yàlla yóbbu. Gis ngeen aj Màkka léegi, ay millions yi millions yi doomu aadama ñoo jóge fu nekk ngir ñëw tawaaf Kaaba ga, ndax la ko Yàlla waxoon: yaatuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq. Mbokk yi, kon nag, mbokk yi, histoire yonent Yàlla Ibrahima daal moom ngoog lay xew après digganteem ak Ismaïl, ba Yàlla ko, maanaam ba ko Yàlla waxee rendil Ismaïl, Ismaïl tamit nag lam ko tontu, mbokk yi. Loolu lépp nag, maanaam li ñu naan saison 1 moo jeex, saison 2 nag, mbokk yi, rendez-vous ci histoire yonent Yàlla Ibrahima tabaski, incha Allahu taala, mbokk yi. Ndax li tax ma itam nag off ko, xam naa ko, ndax nag bu ñu àggee tabaski nag, mbokk yi, da ngeen xam ban contexte moo tax ma wax ko. Waaye nag, mbokk yi, tey ji nag di bis boo xamante ni bis bu am solo la ci histoire jullit ñi, mu di xare Badar. Nga xam ne xare la boo xamante ni, mbokk yi, 313 personnes lañu woon di xare ci weeru koor, mbokk yi. Kon tamit nag ndokkeel ci ñëpp, macha Allah. Du ñàkk itam nag bu ñu àggee ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, mbokk yi, tamit daañu ñëw ak yéen yaatal leen ci la nga xamante nag moom moo di histoire xare Badar bi nga xamante ni, mbokk yi, tey jii ñu am bisu 12 fan, mbokk yi, marqué ci loolu, macha Allah. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Mën ngeen di envoyé seen ay fait divers wala itam nag seen ay contribution. Bu ñu juumee ngeen gàgganti ñu. Waaye tamit nag ku ci am fait divers, mbokk yi rek, comme ni ñu koy defee fan yii nag, mbokk yi, ku am ñu jël la teg ko, mën nga ko envoyé ci 77 618 62 08, 77 618 62 08, mbokk yi, wala 76 290 40 33, 76 290 40 33, mbokk yi. Am nañ mbégte kontaante nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag, mbokk yi, la ñuy nuyoo bu baax, macha Allah, Alaaj Maour Mbaye, ziar ko moom itam nag bu baax, macha Allah. Sama jigéen bopp, soxna Ndey Nogay, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu suñu sëriñ nag Thierno Ibrahima Dia, ni ma koy waxee, nga xam ne nag bis bu nekk nii lay ànd ak ñun ci waxtaan yi, mbokk yi. Ñaana ko Yàlla, Yàlla na fi yàgg, ndax xam nga nit ki boo itam nag doonee kilifa, xam sa cër. Waaye tamit nag, mbokk yi, lu yëngu, njaboot gu yëngu mu taxaw. Kon kooku, mbokk yi, dañ ko ñaan rek Yàlla na fi yàgg te wér, ndax nag, macha Allah, doon na li suñ turandoo nekkoon, moom Thierno Ibrahima Dia. Yàlla na yéen bi oyof toll, macha Allah. Tey nag Yàlla na Yàlla guddal fanam, mbokk yi. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, di suñu xarit, di suñu lépp, ndax moom damay kontaan di tiitam nag di ko tudd, ndax moom ndeysaan daf ñuy encouragé ci lépp. Waaw, xam nañu ñun amuñu xam-xam, xam nañu ñun suñu gëstu des na, waaye daf ñuy encouragé nag, di ñu xërtal ci itam nag, mbokk yi, nekk nag kii itam nag genre yóbbal yi. Kon Oustaz Medoune Diop moom itam nag di ko ziar bu baax a baax, macha Allah, ak waa Brésil yëpp. Nuyu itam nag bu baax a baax ala Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar. Imam Mansour Diouf bu Tiwaawan, maa ngi koy ziar bu wér itam, macha Allah rabbi. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg faalu, sama xarit, sama soppi, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, di ko ziar bu wér moom itam nag, macha Allah. Ziar itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy nuyu, Jaara Clarisse, maa ngi koy nuyu moom itam nag. Moussa Dia borom Kidira, maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax, macha Allah. Itam nag noonu tamit laa nuyu bu baax a baax Alaaji Dia Barcelona, yéen ñëpp rek ku lim doo jum ndax dul mat, macha Allah. Sama yaay Adja Mara Diop, moom itam nag bis bu ne ndeysaan nii lay ànd ak ñun, ñu ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Moom itam Viendela Kevin Massé, Aminata Diop, Madar Sarr, Aminata Dieng, moom itam nag borom Maroc, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah, mbokk yi. Sama yaay tamit Adja Mariama Dieye ci diwaanu Bayaax, moom itam nag maa ngi koy nuyu. Waa Ziguinchor, soxna Marika, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah, mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaante, ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.